Mbokk site internet Sunu Live TV, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci safoo bi ngeen safoo seen site internet bi. Nag dañ koy door rek wàllum élection présidentielle. Ki nga xamante ne nag moom mooy Idrissa Seck nag di Ndaamal Kajoor, daal di rek samp ndëmbam ci élection présidentielle yi ñu dëtmal 2024. Moom Idrissa Seck nag la mu daal di xamle rek ci ginnaaw bi ñuy célébrer ni ki tey jii rek feetu 4 avril bi, ki nga xamante ne nag moom mooy Idrissa Seck yëkkati na ay kàddu. La mu daal di xamle rek moo dina kii di Macky Sall nag indi nañu Coupe d'Afrique bi, wante nag mu ngi sàkku ngir ñu accompagner ko ngir mu indil ñu li nga xamante ne moom mooy Coupe du monde bi fii ak 4 at. Loolu daal di rek bind ci page Facebook am, waaye yàggul ca dara, deful fa sax lu toll ci 20 minutes mu daal di koy supprimer. Ñu fàttali leen ba tey rek niki tey jii ki nga xamante ne nag moom mooy Yankhoba Diattara nag dàq nañ ko ca poste deuxième vice président bu parti Réew Mi. Lu waral mbir mu nu mel nag, kii di Yankhoba Diattara dafa amoon ab émission rek bu mu doon défendre kii di Macky Sall ngir mën na def li nga xamante ne moom mooy troisième mandat. Ñu njort ne moomu lee mbir rek moo tax kii di Idrissa Seck nag daal di koy jëlee ca boppu parti boole.